Ku ko wax du ko dindi. Kii, baal ma, Badara Gadiaga, ku ko wax du ko weddi. Semaine ci kaso doy na sëkk, dara umpatu la. Temps bi xanaa gudd ak gàtt moo ci am, waaye li nga dund jour au quotidien mooy continuer.
Metti na daal.
Ëpp na. Kon vraiment nañu bàyyi ñii ñu génn kaso bi, dellu ci seen ay liggéey, dellu ci seen ay mbokk. Sénégal soxla na leen vraiment. Gis tuma tax ñu bari fa bàyyi.
Pour terminer, Modou.
Xam nga lim lay wan, Fatima. Man dama jàngat bu gën a kawe tuuti. Jour bi ñu nommé Yacine Fall ministre de la justice, réew mi yëpp naan lan lañu bëgg, lañu bëgg. Dama ni ñii li ñu def erreur la. Ci Yacine Fall mi ci la Yàlla di feeñalee dëgg. Fii laa ko waxee, fii Kader toog laa toogoon. Ma ne ci Yacine Fall mi ci la Yàlla di feeñalee dëgg gi. Ma ne parce que am na magistrat yoo xam ne ak juge yoo xam ne yëguñu ni sax site internet wala télé ñi ngi débat ci wàllu politique. Xam nga lu ñu xam? Xëy dem seen bureau, wàcc dem seeni kër. Ma ne ku ci rafet njort ci ne Yacine Fall loo ko def, loo koo bëgg a tëj mu tëj ko, wala ku sa xel nekk ci mu yóbbu mu tëj ko mu tëj ko, ma ne xamuloo juge yooyu wala xamuloo magistrat yooyu fi ñu toll. La preuve tàmbali naa feeñ ci ñëw Yacine Fall gii ci la Mansour Faye génnee, ci ñëw Yacine Fall gii ci la ñu bàyyee daas bu Moustapha Diop. Te ku bàyyi daas bu Moustapha Diop, looy doyee Moustapha Diop? Li wolof di wax, bu tëgg demee lu fa upp yooyu def. Day dellu si rek ci li ma waxoon léegi nii. Ma ne réew mi am na ci ñoo xam ne seen deret ngor a ci dee.
Fu tëgg demee Upp yi mooy ñi indi ngelaw.
lu fa upp yooyu def.
Tëgg ba mooy defar.
Su demee lu fa upp yooyu def.
Dara.
Am na ci ñoo xam ne seen deret ngor a ci dee, da cee tas ba dee ci. Milliard xàmmewuñ ko ak million, xàmmewuñ xar moo misiwi ba teg ko ak kopp fonde. Ñoom ngor gi rek moo leen doy. Juge bi déglu Mansour, xam ne Mansour deful dara, mu déglu Aminata Assome Diatta mu ragal Yàlla mi, xam ne lii mu seede Yàllaa tax mu seede ko, bokkut ak Mansour dara lu dul Adama ak Awa. Ci politique sax jubóowuñu woon, mën naa am mu sukkandiku ci dëgg gi mu jàkkaarloo libéré Mansour. Yacine Fall mënu ko def loolu ko neex. Juge bi xool daasu Moustapha Diop, amul ci moom dara lu mu ko téye, mu jël dossier yi teg libéré ko. Yacine mënu koo def loolu ko neex. Moustapha Diop na am yaakaar ci ne bu yeggee ci juge am xelam mën naa dal, parce que ki taxoon ñu yoot ko jàpp ko, xam nga yoot jàpp la, dama daan wax ramas. Bu dee Badara Gadiaga, Abdou Nguer dañ leen ramas, mais ministre yi moom dañ leen yoot jàpp leen, parce que jàpp sa daas moo yor da. Xam nga damay dégg Père Moustapha Diakhaté muy wax lu am solo, maa ngi koy ziar, danaan ab ministre sàkkal pexe xaalisu ministère am, dajji banque moo ko gën a yomb, ndax nee na li ëpp ci liy jóge ci ministère bi, liggéey bi li ci ëpp, bu dee ci wàllu dossier, directeur de cabinet la, bu dee ci wàllu marché yeeg koppar yeeg yu ci aju, daas bi la. Waa léegi nga jàpp daas bi, ñu ne rapport daf ko épinglé, d'accord, nga jàpp ko pour ibbi l'enquête, waaye ministre bi nga jàpp moom rapport épinglé wu ko, amul fenn fu ko rapport épinglé. Au contraire, ay nit ñooy toog ci télé ak ci rajo naan jàppal diw, toog ci télé ne jàppal diw, diw mënoo koo ñàkk a jàpp, diw il faut nga jàpp ko. Lan moo tax ñu créé FM Sonko FM bu bees bi, muy toog fa pour bu saa limite récupéré passe walay li passe yor yor. Waaye alhamdulilah, beneen yor yor nga fee boo xam ne ay gone ko séq, lu magum yor yor xëy wax bu dul dëgg, ñu dajj ko ci 11h gi balaa midi ñu leeral askan wi. Passe Sonko FM, ñaari benn jigéen ak ay càmmiñam ñu toog yàqate la, diw sàcc la, diw daa war a dem kaso, diw deful dara ci biti. Pour lan? Ay mécontentement lañ, seen xol moo neexul, seen xol a naqari. Xol bu naqari kenn du ko feeñal ci micro. Lamine ngay wax na ko léegi, bokku ci. Ay waay, yaa xayti mu laana boo enee Kader en ko ci biti, boo ñëwee ci télé bi bu ko wanee, bul ko wanee ci micro bi. Boo bañee Farba Ngom, bañal Farba, boo bañee Moustapha Diop, bañ ko, mais micro bi yoonam nekku ci. Li ñu xamul sax mooy Ousmane mi ñu jàpp ne moom lañ koy defal, Ousmane Sonko leen gën a jéppi, parce que li ñu koy defaral, li ñu koy yàqal ko ëpp 10,000 yoon. Ngoone mi de xam nga ni bari na xeetu pël ak tukkulóor yu faraloon Ousmane. Ngoone tax nañu jàpp meer toog na pat. Ahmed Aïdara mi nga xam ne boo ko nee ku la gënal ci Afrique danaan la Bougane, ku la gënal ci nit ñi ci àdduna bi danaan la Bougane. Bougane la bëgg ci xolam.
Nga ne ko loo gën a bëgg ci sa àdduna, mun la dellu des médias. Waaye revue de presse bi Mantulaay mën na ko, mate na ko. Jigéen ju mën góor la. Jigéen joo xam ne saa bu tàmbalee nga xam ne kii tubéy la sol bi muy xëy si. Jiin lay takk nag Mantulaay. Sol body, sol body, même bu tawee day xuus ci ndox mi ñëw.
Mantulaay Cuub.
Day taw fajar, taw fajar nga xam ne jigéen ñi dañuy taal cuuraay xooj gowe, moom mu xuus ñëw parce que liggéeyu ko ñor. Bu ñëwee def revue de presse bu Sénégal gépp di waxtaane te jaayu ci kenn nag, jaayu ci de. Encaissé wul tax muy def revue de presse de, déedéet, da koy def li journal bi bind lay wax, yokku ci wàññiwu ci. Xoromus boppam la yor parce que Yàllaa ko wis xorom.
Aujourd'hui, tu es venu avec tes pics, quoi.
Yow la. Xoromus boppam la yor parce que Yàllaa ko wis xorom. Bu dee beneen émission bi mu doon def, xoolal ma sama jigéen bi ko yor.
Mantoulaye.
Déedéet, daa jóge Ndumbelaan.
Néné Aïcha.
Ñu jox ko ban bi mu toog jekk ci lool.
Man de moo ma jaaxal, man kii daa réer si sujet bi de.
Sama xalaat la. Non, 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 déedéet, déedéet, ba tey maa ngi ci sujet bi. C'est-à-dire dañoo nekk ci débat politique, dama am lu ma bëgg a leeral.
Déedéet, Moustapha Diop lañ doon waxtaane.
Ba dama am lu ma bëgg a leeral, may ma.
Dama doon waxtaane Moustapha Diop, ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di daajam bi ñu libéré. Lan moom tax ñuy xaarandi ki nga xamante ne moo di Moustapha Diop ci prison bi, nga indil ma Mantoulaye Thioub Ndoye, indil ma Néné Aïcha Ba.
Moustapha Diop bu génnee nga jàpp ne ñeneen enseignement du ko éviter, Mantoulaye du ko revue de presse, moo tax ma indi leen parce que ñoom ñoo xew. Ñoo xew. Moustapha Diop fu mu génnee ci ñaar ñooñu lay njëkk a waxal.
Ak ma ne lay na ko di.
Non, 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 li may xam naa moom xam na li may wax.
Loo ko wax dina indi beneen tontu boo xamante ne.
Tontu na la.
Nen ne ay saa ku génn wax ak moom, Mansour a ngi waaj a wax seen moom. Mais bagam bu jekk boobu ku ci mënta toog, ku ci jóg, man mi bu ma jëloon ma ñëw di.
Waaw.
Man damay julli di ñaan mu jël ma parce que ku mu jël ñëpp xam la fa la dëgg di génnee. Waaye ñaari émission ñaar yooyu nga yoroon, bu dee tes mi ngi tes tes yi, tes daa yokk mais wàññikuwul. Fa naa fa nekk ak monsieur le maire bu Tëngéej ak jigéen ju mën góor. Waaw, lu muy daw bay daanu, mais na des Sonko FM, loolu la ko Yàlla nattoo, na ko jël, na ko téye. Waaye xam nga lu ñu ko dul may, teg der tiim ko bëgg cee ëw, déedéet. Parce que nag kër yëpp, kër yi am fulla yëpp, ña fay xëyee ko gont ñoo koy défendre. Borom kër gi Bougane mënatul ñëw fi naan day défendre këram parce que intérêt amu fi dara.
Dama koo gëj a gis sax.
Ñi fii xëyee ko gont la fi seen intérêt nekk, ku ko nar a yàq ñoo war a taxaw. Moustapha Diop deful dara ci kaso bi parce que bu tëgg demee upp ya defatuñ fa dara. Directeur de cabinet bi bu ñu ko libéré, Moustapha Diop bu fekkee valise la yóbbu na ko préparé, bu dee daa yóbbu mbuus na ko defar, bu yóbboo saak na préparé ay bagages am, lu mu ragal ni daal mënu ko faa maye na ko dugal ci valise am te xam ne mi ngi ci yoon. Te du moom dong, ñii ci biir ñëpp nga xam ne dañ leen a yoon jàpp, ñoom ñëpp seeni juge bu xoolee seeni dossier dañ leen bàyyi parce que nag juge bi ak magistrat beeg procureur beeg avocat beeg ñiy atte ñëpp du ñu tëj ku deful dara. Parce que dañoo waat jàng, seeni baay jàngal leen, fay ci ñoom alal wala seeni yaay wala seeni bàjjen wala seeni yumpaañ wala sax seen dëkkandoo bu baax. Du ñu ñëw mukk détaillé seen life parce que ëllëg yomal xew am na. Te bàmmeel gisaguma mukk ñaar ñu xaritoo ba bokk benn bis buñ dee ñu ne nañ leen tegale ñoom ñaar ndax ay xarit lañ. Damaa jëlale nag far kii deewagul sax ñu ne comme diw dee na nañ ko dugalaat doo ci biir te xaritam la, kooku nar a def mu lànk. Bàmmeel kenn rek.
Fabrice nee na may na la 20 mètre Getzner.
Doo jox dara.
Man na maa jox, sama xarit la.
Ñi mu ko digoon ñëpp gisuñu dara.
Lamine moom daa ay ci Fabrice.
Du la jox dara.
En tout cas Fabrice nee na dina la may 20 mètre Getzner.
Lamine daa ay ci Fabrice.
Alors ñu daal di desandi ba tey ci waxtaan wi, daal di wax nag ci daa mel ni coupure yi dafa commencé waa Takkarnaase ci li nga xamante ne moom moo jëm ci mbir. Alors il s'agit ñenn ñi ñu ngi porter plainte ñi nga xamante ne de moo di woyofal bi, mais Senelec génn na def réplique.
Daa coupé ci Senelec de communiqué boobu sax mënoon na ñàkk parce que wàññiwul dara ci ñun lu ñuy dund ci cherté.
Senelec moom du gis ko ànd ak moom.
Non, Senelec mënuñoo lay. Démb maa ngi gis Alassane Balde mu ne léegi 2000 benn guddi lay te il a parfaitement raison.
Moom it 2000 daa tuuti rek.
Non mais non mais benn non dafa calculer quoi, maanaam consommation nocturne bi, maanaam boo taalee sa.